Dañuy tojante ay kanam. Waaw, promoteur nañ ñëw di gëstu, ñu dugal si journée yi.
Mais yow, lan mooy sa problème? Ñu gisoon da nga doon bëri de, mais dañoo jékki-jékki gisatuñ la, luy problème?
Waaw, loolu dëgg la, mais des fois da ngay toog, du ma la nëbb nag, demoon naa ba nar a bàyyi. Barki alxuraan, parce que man soutien de famille la. Tey jii du ma sama famille, du ma yaakaar ak ñeneen ak ñeneen. Am na koo xamante ne billaahi wallaahi dafa ma laaj ordonnance laa demee mu xëy gaañ, parce que dama dem ba jeexal, amatuma lu ma parce que Seydina Muhammad. Moo tax ñun dañoo war a gestu, waruñu toog di sommet si làmb, parce que ñun ay jàmbaar lañ, am ñu yaakaar, ay xale yoo xam dañuy toog.
Ngi daan na caat daal fa Jël bu rëy te caat a ngi bëre Moussa.
Waaw. Muy man, muy Karbala, muy Farouz, ñun ñëpp dañoo war a, waaw, fu ñu fëgg dañoo war a fekk ñun am nañ avance bu dëgër, ñu dimbale jaamu yàlla comme gars yi ni ñu koy defee.
Mais yow sa combat ak Valdo la moo tax nga bàyyi fi booy dem jëli Valdo? Gars yi neen da nga doon kii de.
Booy la, booy ñooy daw.
Transhumé, da ngaa bëggoon a daw kii quoi.
Non, booy ñëw, booy kenn du ñëw.
Ok.
Mais te tamit comme lu ma la wax léegi rek, situation su ñëwee fa la nga jël yenn combat yi risqué. Waaw, parce que àdduna moom soo risqué wul doo am dara. Waaw, dañ doon jéem a góorgóorlu. Waaw, mais yàlla moo ko bëggee noonu, parce que duñu ay yaafus, duñu ay tapet, waaw.